Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ku xamul woon li xew ci bureau doyen des juges ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Adji Raby Sarr, kaay ma xamal la ko. Ubbil ma say nopp, ma daal di wax la fa xewoon lépp diggante Adji Raby Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ci doyen des juges bi. Ci biir bureau ba def nañ fa 12 waxtu yoo xam ne jàkkaarloo nañu ko ñoom ñaar ñi le. Seeni avocat wër leen, kenn ku ci nekk di yëkkati ay ki ci njëkk a yëkkati moom moo di Adji Raby Sarr. La mu njëkk a wax moom moo di foofu la ci Sweet Beauté mosuñu faa pratiquer li ñuy tuddee massage thérapeutique, waaye massage sexuel la ñu fay amal. Ndeye Khady Ndiaye yëkkati ay kàddoom, daal di koy weddi ba mu set, ne ko waxoo fi dëgg, waxoo fi loo xam ne mën nañ cee teg suñu tànk mbaa ñu teg ci suñuy loxo. Moom Ndeye Khady Ndiaye, li mu wax Adji Raby Sarr di ko démonter pièce par pièce, di weddi kàddoom yooyu la, di ko jéem a tuutal ci diggu mbooloo ma. Loolee moom merloo ki nga xam ne moo di maître El Hadji Diouf ba mujj daal di gëdd kii di Ndeye Khady Ndiaye, xamal ko ni ko yow jaaykatu sa bopp nga, maanaam ab caga nga, prostituée bu mag a mag nga. Moom mi di Ndeye Khady Ndiaye bàyyiwul mu sedd, dafa tontu maître El Hadji Diouf. Moom maître Moustapha El Hadji Diouf, Ndeye Khady Ndiaye da koo daal di ne yow violeur international nga, te am naa ay preuve, am naa ay vidéo yoo xam ne dana ma may ma mën cee sukkandiku daal di lay taqal ba nga taqare, te bis bu ñu jàkkaarlowee ca procès ba danaa génn vidéo yooyu teg ko ci kanamu public bi, ñëpp daal di koy gis. Moom maître El Hadji Diouf, loolee la ko Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté tontu, dellu tontuwaat Adji Raby Sarr, xamal ko ne ko sama biir Sweet Beauté boobee nga nekkoon dam fa daan def li nga xam ne moom moo di massage thérapeutique, te xam na am naa ci lu leer nañ. Keneen ku ci bëgg am lu leer nag, yow maître El Hadji Diouf, yow laay sàkku ci yow nga ñëw ma defal la massage ngir wàññi sa biir bi. Su boobaa di nga xam am naa ci ay diplôme wala daan naa ko pratiquer, waaw wala déet. Beneen bi nga xam ne Adji Raby Sarr yëkkati na ko ci kanamu doyen des juges bi moom moo di Ousmane Sonko violé na ma lu bare bare ci fa nga xam ne moom moo di ci Sweet Beauté nga xam ne ci la daan ñëw ñu ko daan massage. Ndeye Khady Ndiaye ne ko waxati nga fi leneen lu dul dëgg, Ousmane Sonko defu la dara, musul séq ak yow benn yoon. Man mi ci sama jëmi bopp, man mi nga xam ne maay borom Sweet Beauté, mës naa laa bett benn yoon ci fi nga xam ne moom moo di benn ci samay cabinet yi nga fay sim sama rek ngañ ak benn député APR. Ñoom ñaar seen jàkkaarloo, benn ku ci nekk doon nga tuumaal sa morom lenn lu ci nekk, maanaam waxi sexe ak la ca aj. Fësoon na loolu ci seen jotaay boobu la, ay kàddu yu ñaaw jub ca, kenn ku ci nekk di tuumaal sa morom xeetu wax ju ñaaw ju ci nekk, kenn ku ci nekk yàq ko sa morom ci musiba ak mbelengaan. Gabriel Kane moom yàq na musiba ak mbelengaan kii di capitaine Touré, capitaine Oumar Touré mi nga xam ne dañu koo dàqe ca gendarmerie, mu nekk ab enseignant, ñi ne ko doo ko fi defee, ñu bloqué ko fépp. Moom Gabriel Kane nee na décision boobee lu ma ànd la. Ku xam gendarmerie nationale ak ni ñu mel, ku xam gendarmerie nationale ak ni ñu yeroo, ni ñu mënee seen liggéey, compétence ya fa am ak ni ñu amee ay secret, ni ñu mënee denc te bañ a wuññi ay suturay doomi jàmbur, ñoom ku leen xam-xam ak nañu mel, xam ne capitaine Touré gannaaw ba ñu ko fa dàqee nag waratul jar dara ci dëkk bi, maanaam waratul jàngale, waratul nekk benn idole, waratul nekk koo xam ne image am dafay daw ci Sénégal, maanaam dañ ko war a nasaxal mu daal di nasax ba ci suufu suuf. Moom Gabriel Kane ànd na ci li nga xam ne ay jafe-jafe la yu ñu gàll ci ndox nga xam ne moom moo di capitaine Touré. Adji Raby Sarr ak stratégie communication bu bees tàq bi mu génne, moom it di Adji Raby Sarr, ginnaaw ba mu njëkkee génn fi nga xam ne moo di point de presse ba mu doon amal ci leeral.net, moom Adji Raby Sarr waxam joojee mu doon wax ak na mu meloon ak léegi dafa mel ni yàlla ak yaali. Adji Raby Sarr muy làkki tubaab, Adji Raby Sarr muy col ko col ko goo xam dafa wuuteeg loolu ak ga mu njëkkoon a sol. Gannaaw bu mu njëkkee génn dafa daal di muuru ab ibaadom solu ba daj ngir won sénégalais yi ne leen man ku yiw laa, man ku jub laa, ngir mën a doon benn victime boo xam ne sénégalais yi dañuy am sentiment jëme ci moom. Waaye léegi Adji Raby Sarr moom dafa génne loolu yëpp teg ko fi suuf, te buy wax dootul waxati benn yoon ol. Dafay firndeel ne Adji Raby Sarr am nañu ko wër, benn équipe boo xam ne kenn ku ci nekk am na wàll booy jàpp. Ci vidéo bi nga xam ne gis nañ ko, Adji Raby Sarr di dugg ci tribunal bi naan oui au procès, je dis oui au procès, maanaam Adji Raby Sarr nee na waaw, bëgg naa ñu dem ci procès ba. Te bi mu koy wax am na ku nekk ci wetam bëgg tekki wax ja, yàkkamti koo tekki ba far nag juum juum bu ngandee ngande naan dit oui au procès, te waroon na wax elle dit oui au procès. Moom mi di Adji Raby Sarr, loolu mooy firndeel ni ay waxam am na ñu koy traduire ci suuf, am na ñoo xam ne dañ naan ko waxal lii, jaaral fii, defal nii, solol nii, toogeel nii. Léegi nag Adji Raby Sarr dafa mel ni ku romb waa Sénégal, xamal leen ni leen wax naa ba sonn, déggu leen ma, jéem naa leen woo ba sonn ngir ngeen jàppale ma, bàyyi ngeen ma ci mbedd mi. Léegi nag waxatuma ak yéen, communauté internationale bi laay adressé samay parole, ñooñu laay wan samay geste, ñooñu itam laay wan samay sañse ak sama lépp, maanaam ñooñu la ñuy waxal fi mu toll nii. Romb nañu Sénégal dem ci communauté internationale ba di fa def ay interview ak di fa def yoo xam ay shooting la ngir mën a wane ni xale bu jigéen bi léegi nag am na engagement bu doy waar ngir mën a xeex léegi lépp loo xam dañ koo nar a nasaxal ci ak xam ak yelleefam. Beneen accusation ngi nii boo xam ne Adji Raby Sarr tegaat na ko ci ndoddal Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko mi fi toog naan nii lañ may massage, saa bu ma masaane dem damay summi sama yére, dese sama pantalon, toog ñu daal di may massage, loolee dara du ci dëgg. Moom Adji Raby Sarr génnaat na wax leneen ci kanamu doyen des juges bi. Nee na kii di Ousmane Sonko saa bu masaana dafay Futtiku na ko ndeyam juree woon. Te ñun ñi nga xam ne ñooy nekk ci biir salon ba di maase itam, dañuy sol benn string ba noppi itam takk ay cité gorge, maanaam noonu lañ daan mel. Loolee nañu ko wax te dee. Adji Raby Sarr nii la expliqué ne Ousmane Sonko na mu waxee ne noonee lañ ko daan massage, loolee dara ci amul. Nii ma ko waxee noonee la amee. Li am moo di mariage bi nga xam ne Pape Abdou Cissé def na ko diggam ak ki ñuy woowe Marie Louise Diaw. Moom di Pape Abdou Cissé, international sénégalais bi, takk na ki nga xam ne moo di Marie Louise Diaw, may ko ñaari oto yu baax te jekk, daal di koy teral, tatagal ko ci kanami ay mbokkam ak i soppeem. Moom di Marie Louise Diaw, gis nañ ci image mu sañ sa kanam gëbelli, maanaam mu bég loolu ci li nga xam ne ba noppi itam teral ko ci kanamu mboolem koo xam ne am di jàmmam nga ak soppe. Youssou Ndour mi bari soppe ci Sénégal dana ko gën a bari le. Moom it Youssou Madjiguène Ndour, le roi di mbalax, borom TFM, borom rajo Futurs Médias, borom groupe Futurs Médias, moom Youssou Madjiguène Ndour defati na lu rëy te doy waar. Benn xale bu jigéen buñ naan Awasi la, toll ci 19 at, dafa amee tawat soo xam ne tawat su ko sonal loolu la, te tawat googule moom la bëgg ñu dimbali ko ci, mu daal di koy dindi. Ginnaaw ba mu génnee ñaari génn balaa ñett ba ci la Youssou Ndour yëkkati 3 million daal di ko koy jébbal ngir mu faju ca. Moom Youssou Madjiguène Ndour jël na en charge xale bu jigéen ba, yëkkati 3 million jébbal ko ko, ne ko nag demal nga faju ci ba daal di wér, ndax 19 at ku ko am waree su laa seetaan ab tawat di la gaare mbaa tawat jël sa bakkan di la yóbbu di la yàqal sa dund. Moom Youssou Madjiguène Ndour jëf joojee la jëf, muy jëf ju rëy rëy. Ni ma ko baaxoo defee ci samay kàddu, mbas maa ngi wéy di des ci suñum réew. Nañu sàlloo mesure barrières yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-rajloo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba altine ak jàmm.
Sant ku fegal ba dëppi ndabam ba fi kuy tal bëro si ndawal fooy añee. Feeling Dakar laay añee. Njum te gënul rëy ku jëfelile, rawatina toog di xaaru bañ koy foye. Feeling Dakar laay añee. Man ki ma doon seet ba ma ko gisee laa noppaloo ni bëggatuma, amatuma, xamatuma, namatuma feneen fu dul fii Feeling Dakar, fu dul fii. Bilaay kon kii kay sant ko war na ma, kon kii kay teewlu ko war na ma. Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki àddina. Man Pape Mboup mu Serigne Saliou, seen soppe, borom fooy añee, borom tarolis. Maa ngi leen di wax ni Feeling Dakar laay teewlu, moom laay suivre, na ko ñëpp bàyyi xel. Feeling Dakar moo fi ne. Man Pape Mboup maa ngi ci biir.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.